Chers internautes, ravi de vous retrouver sur votre émission Xew-xew réew mi. Comme ni ñu ko dee taamee di ko defee chaque week-end, chaque émission, dañuy tey nag dañoo am benn gan bu spécial bi nga xam ni xam naa daañu si ñëw léegi, ñu waxtaan si li nga xam ni mooy évaluation, mooy gàmmu bu ñu demoon, gàmmu Taïba Niassène. Tey dafa am évaluation bi nga xam ne daañu si waxtaanee ak yeneen points yi nga xam ne daañu si mën a xuus. Ma ànd seeg nag comme d'habitude sama doyen monsieur Wade, nuyu naa la, dal ak jàmm.
Waaw, ñu ngi lay delloo fay bi, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di am mbégte nag jàkkaarloog aussi kilifa gi, muy président bi di Serigne. Ñu ngi koy ziara, di ko ndokkeel aussi ci gàmmu gi ñu jógee, waaw.
Comme ni mu leen ko waxee woon, tey dañoo am benn gan surprise, mooy suñuy PDG di Moussa Serigne Moustapha Niass. Nuyu nañ la, dalal ak jàmm PDG.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna si, ñu lay fay, di rafetlu sa liggéey ci bërëb bi, di kontaan ci émission bi nga xam ne yaa ngi koy doxal ci télé bi ak njëriñ li nga xam ne mu ngi ci génne, di ñaan Yàlla moo la ci ndam. Di nuyu sa PDG bi nga xam ne mooy toog yow toujours ci xam-xamam bu rafet ak expérience bi nga xam ne am na ko ci métier mi. Di kontaan ci yéen, di ñaan Yàlla mu defal ñu ndam ak tawfiq.
Jërëjëf, amin yaa rabbi. Tey PDG, tey dañ la bëggoon waxtaanee tuuti rek mooy si évaluation, mooy gàmmu Taïba Niassène bu ñu weesu. Ñu bëggoon la laaj nan nga gisee gàmmu bi par rapport si gàmmu yi nga xam ni jàll na, nan nga gisee sa jàngat si loolu?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci anniversaire bi nga xam ne moom lañ jógee, muy anniversaire yi suñu sëriñ, suñu wasila, Mawlana Cheikh al Islam Al Hadj Ibrahima Niass, ñu ko doon def jeudi bi passé ci Taïba Niassène. Comme ñu ko laajee, moom ay njàngat yu mag yoo xam ne jàngat nañ ko ci. Bi ci njëkk mooy nit Yàlla mbiram toujours dafay màgg, ndax boo xoolee Taïba ni mu feesee ak ay nit te politicien owu leen, joxuñ kenn paas, waaye nit ñi lan moo tax ñu dem? Loolu jàngat bu rëy la. Lu tax ñu dem mooy Yàlla. Lu tax ñu dem mooy bëgg nit Yàlla. Loolu day tegtale ne diine ak àdduna duñ mës a am dool, duñ mës a nekk benn. Toujours rek diine mooy dominé. Ndaje mi nga xam ne gis nga ko ci gàmm gi, am ñu jógee sax ba biti Sénégal ñëw, kooku politicien mënu ko am. Waaw, Yàlla rek moo jar lii. Kon donc war nañoo jàngatee ne toujours Yàlla ñi mu àndat teg leen loxo, toujours ñoo dominé te ñoo amee pouvoir bi. Am beneen jàngat boo xam ne war nañ ko xool ci gàmm gi, mooy ne population bi fu ñu dajee rek am na loo xam ne état da ko war a préparer, daf ci war a sonn, parce que dafay am sécurité boo xam ne nii mooy sécurité nit ñi nga xam ne moo fay dajee. Sécurité su kenn feebaree urgence ñu mën koo faj, sécurité buñ bëggee naan naan, sécurité lumière, nga xam ne lumière dafa nekk loo xam ne dafa sensible ci dundu doomu aadama, surtout foo xam ne mbooloo dañ fay daje. Ñu gis ne wax dëgg Yàlla ndox mi manqué na aussi, courant bi am na benn instant dem na lu yàgg yàgg. Yooyu yëpp nag ñu ci alerté ñi nga xam ne ñoo amee responsabilité boobu, parce que man toujours du ma wax président, du ma wax état, dafa am lu nekk rek am na koo xam ne moom lañ dénk loolu, parce que ki ñu dénk loolu erreur bi mën naa jógee ci moom, fekk patron sax yëgu ko, njiital Senelec sax mën naa yëgu ko, mën naa nekk faute boo xam ne mën naa nekk ci ndogal Yàlla, parce que barab boo xam ne su fekkee ne dañ fa daan soxla 20 %, bés ñëw ñu soxla fa 80 %, ah loolu mën naa am erreur. Loolu yëpp nag ñun dañ koy delloo ci Yàlla, nangu ndogal Yàlla. Waaye daal lu mat a bàyyi xel la beneen yoon, barab yi nga xam ne nit ñi dañ fay dajee te Yàlla tax, ñu xam ne ñoom am nañ cër ci Sénégal, am nañ cër Ci li nga xam ne nii moom la état di def, surtout mu nekk loo xam ne citoyen yi ñoo fay dajee, ñu protéger leen ci li nga xam ne état moo ko man ci affaire yi courant, affaire yi ndox, affaire yi sécurité, affaire yi faj, nga xam ne urgence bu amee ñu mën leen a jot nu mu gën a gaawee. Aussi seetlu naa ne gàmmu gi ren am na changement bu mag boo xam ne am na ci. Changement bi mooy ne boo xoolee yeneen gàmmu yi nga xam ne tombé wut ak feebar di am, da ngay gis ni mu daan mel, waaye bii gàmmu gi macha Allah dafa bëri nit façon boo xam ne te bitim réew ñëwuñ, bitim réew ñëwuñ, mais boo xoolee gàmmu gi dafa mel ni bitim réew ñëw nañ, parce que mbooloo mi ni mu bëree. Loolu tamit dafa am beneen jàngat buñ ciy jàngatee, mooy ne nit ñi ba léegi fi ñu nekkoon ñu ngi fa nekk ba léegi. Aussi am na beneen jàngat boo xam ne gis naa ko, mooy am na ñu jógee Nigéria di ñëw, ñu téye leen Mali ci benn frontière. Loolu tamit ñu ngi ñaan état yu demee noonu ñu koy bàyyi xel, parce que Baye Niass dafa nekk international, am ay taalibe ci Afrique. Taalibe yooyu bu cérémonie bi nga xam ne moom la ñuy defal Baye Niass jotee, dañuy bëgg ñëw fekkee si ko. Ma yaakaar ne ñooñu nga xam ne dañoo jóg, Yàlla rek yëkkati leen, bu ñëwee Sénégal économique bi day yokk, parce que kenn ku ne booy ñëw yaa ngi am loo indaale. Kenn koo xam kenn ko bu ñëwee da nga def relation fii. Am na ñoo xam dañuy naan ay marchandises di ko jaay, bu ñuy dem jëndaat yeneen marchandise. Am na ñoo xam dañuy ñëw pour ziyaara. Kon loolu yëpp maa ngi koy bàyyiloo xel di ay ñàngat yoo xam ne jàngat naa ko ci gàmmu gi. Aussi di rafetlu discours bi nga xam ne xalifa bi def na ko, mu jëmale ko ci liggéey. Boo xoolee def nañ retourné wu ci tool yi. Nañ xam ne gouvernement bi mu ñëwee seet si sëriñ bi, waaye population bi la seet si. Ñun jàkkaarloo xool mbooloo mu toll noonu, war a discours ak ñoom, war a wax ak ñoom. Kon ñooñu la am ak rendez-vous, pas sëriñ bi kese kese kese, parce que milieu la boo xam ne occasion la pour nga mën a wax ak sa peuple. Loolu tamit ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Di leen remercier yéen tamit, équipe bi déplacé bi ngeen déplacé ñëw. Wax dëgg Yàlla, ñu bëree bëri ci yéen lañ ko seetaanee ak yi ngeen ci jël ak liggéey bu rafet bi ngeen ci def. Di ndokkeel xale bi, di ndokkeel imam, di ndokkeel waa Taïba Niassène, di ñaan Yàlla ñu teewee ko beneen yoon. Aussi di gërëm président de la République ci taxawaayam ci gàmmu gi. Taxawaayam rafet na, jàpp na ci gàmmu gi, yëg na sëriñ bi, yónnee na ay délégation am, def na ci alalam, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci barke sëriñ bi, li mu bëgg ci réew mi, jàmm ji mu ci bëgg ak koom-koom bi mu bëgg mu dox ak njàng mi mu bëgg mu dox ak sécurité bi mu bëgg, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima bi nga xam ne amuñ sikki sàkk ne am na barke. Yàlla ko Yàlla defal ci barke Alquran al Karim.
Waaw, monsieur Wade, lan nga si mën a sànni, loo mën a laaj sëñ bi si par rapport ci évaluation gàmmu bi?
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi ziar. Sama laaj nag mi ngi jëm si li ñu constaté woon ñàkkum ndox mi métti woon na métti boo xam ne sapeur moo mujj ñëw. Ñu jàpp ne tamit dëkk bu mel ni Taïba Niassène ni muy màggee màgg bu gaaw boo xam ne événement yu mel ni bu amee, jàpp naa ne ñuy def l'extension de la route dañoo war a arroser tali bi ba poussière bi nga xam ne jóg na fa dafa xawoon a jéggi tuuti dayoo. Ñu lay laaj ndax si daara moderne bi leen président defal aussi, bëggoon nañ xam ndax daara moderne ba fa lay yem wala ni mu defaree foyer religieux yi nekk Sénégal yëpp, noonu la président dugalee loxoom aussi Taïba Niassène. Ndax si jàngat gis nañ ne sa temps yi Senghor, Baye ak Senghor neexoowuñu woon, kon état bi daawul dugal foofu loxoom. Tey foofu nu mel la fa ëpp taalibe yi ñoo ko fa def ndax seen njàmbarte, ndax Baye dafa nekk tamit koo xam ne dañ jëf njàngat ci moom boo xam ne li tubaab di wax "nul n'est prophète chez soi", dafa dal Cheikh el Islam, ndax la nekk bitim réew buñ la koy wan sax da ngay tiit, ndax ñu bëri fa lañ xamee Baye. Donc ñu la doon laaj tey si biir seen évaluation bi ngeen def, yan orientation yoo xam te mën ngeen ko joxe pour yii di ñëw, yeneen ak yeneen ak yii ñëw, niñ dundee tuuti coono si pèlerin yi dund ko comme coono mu mën a ñàkk.
Alhamdulilah, loolu daanaka boo xoolee sama wax bu njëkk feeñ na ci. Dama ne la mbooloo mi la nit mënta natt, maanaam am na loo xam ne dafay ñëw fekk mal programmation moo koy waral, am na loo xam ne dafay ñëw accident, accident dañ koy nangu. Du nekk rek dañuy balaame kenn ci affaire bi, ñun dañuy jàpp ne accident la. Accident nag day ñëw foo xam ne séntuwuñ ko fa. Kon li ñu mën rek mooy beneen ñoom ñu préparé Commission culturelle bi tamit gën a waxtaan, commission bi nga xam ne moo amee wàllu woowu jéem cee dox, ñu jox ko koo xam ne tamit mën na ko. Aussi dana waral accident yooyu, ñu dénk mbir mi koo xam ne maîtriser ko, mbir da nga koy jox boromam. Ndax yaakaar naa ne gàmmu su jotee dañu def CRD, kii ñu ne ko dénk nañ la xam-xam bi, kii ñu ne ko dénk nañ la douane, kii ñu ne ko dénk nañ la ndox mi, kii ñu ne ko dénk nañ la courant bi. Aussi ki nga xam ne moom la ñuy dénk wàllu woowu dafa war a nekk koo xam ne maîtriser na mbir mi, du nekk rek ne moo gën a jege, waaye day fekk ne moo gën a xam mbir mi. Yooyu tamit ñu bàyyi ko xel. Aussi yoon wi dama ko fàtte, mais lu ñu war a xoolaat la. Route bi nga xam ne moo jógee Dinguiraye jëm ba Taïba, route bu métti la, route bu danger la, route boo xam ne daw ci risque la, parce que oto mënu faa def aller retour, oto bii ñëw, oto bii di dem, dañuy moytuwante wala benn taxaw benn jàll. Aussi loolu ñu ngi ñaan état mu jàppale ñu ci, parce que même bu nekkul gàmmu sax, ñi jógee Taïba Niassène di dem Kaolack foofu la ñuy jaar, te route boobu moom danger dëgg-dëgg la ci population bi. Kon ñu ngi ñaan état mu bàyyi ci xel.
Ñoo ko déggandoo. Loolu rek benn parenthèse la woon pour wane ni lépp la nga xam ne xewoon na fa ak jafe-jafe yi nga xam ne amoon na fi aussi, ba nga xam ne année prochaine incha Allah loolu yëpp daan ci bàyyi xel. Léegi nag ñu mën a wax ci conférence de presse ba nga xam ne waa Ànd Sàmm Jikko Ji def nañ ko pour ñu criminaliser lii di homosexualité, mu nekk benn ampleur ba xam ni xaw na doy waar. Yow en tant que kilifa diine aussi, nga am baat ci réew mi, boo waxee nit ñi déglu la, lan nga mën a wax ci wax jooju?
Merci beaucoup soxna si, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm ci question bi. Xam nga mbir mi ngay wax dafa am pàcc yu bëri yu mu laal. Xam nga Ànd Sàmm Jikko Yi ak assemblée ak président ak gouvernement, yooyu yëpp ay mots yoo xam ne laalewut. Su fekkee affaire yi góor jigéen ngay wax, kooku damaa yaakaar ne Yàlla àtte na ci ba pare. Te ñun su fekkee dañoo laaj comme nit diine, dañuy wax liñ jàng. Yàlla de dafa wax ne fa bi ay xadiisin baadahu yuminuun, ana ban wax la ñuy gëm gannaaw bu Yàlla waxee? Foofu déedéet rek moo fa ne. Ñun bu Yàlla attee ba pare nag, duñ jël atte Yàlla bi bàyyi ko fa dem di attilu feneen. Fa bi ay xadiisin baadahu yuminuun. Kon yaakaar naa ne mbiram góor jigéen Yàlla wax na ci ba pare. Léegi nag Yàlla bu attee dafay wax ne ku def lii, lii laa lay fay. Waaye nag waxul kenn mu fay de, daf ne man may fay. Soo julliwut, am na ñoo xam ne Yàlla daf ne buñ julliwut dañ leen dugal safara, mais waxul ne soxna si yow yaay jël ñoom dugal leen safara. Yàlla wax na ne ku óorut danaa la daan nangam, waaye waxul la nga daan ko, daf ko dafa alerte, dafa digle ku jullikat danaa la fay lii, waaye ku julliwut danaa la def lii. Noonu la waxee ci mbiram góor jigéen ne ku ko def lii mooy sa fay, ku ko defut lii mooy sa fay. Kon Yàlla yaakaar naa ne atte na, te alaysa Allahu bi ahkamil xaakimin, kuy atte rek Yàlla moo la dàq atte. Kon dama yaakaar ne atastabdiluuna alladi huwa adna billadi huwa xayr, est-ce que dañuy remplacer jël li gën a bon bàyyi li gën a baax? Dama yaakaar ne atte bi Yàlla atte moo gën a baax bu assemblée bi. Yàlla bu attee ba pare nag, pourquoi ñuy bàyyi atte Yàlla bi, jël dossier bi procureur wax ci ba pare ñu ko yóbbul juge ndaw yi? Damaa yaakaar rek ne atte moom bu demee ba procureur wax ci, duñ ko wàcceewaat ci suuf, dañuy bàyyi la ci procureur wax. Waaye nag ku mag ki wax ba pare nag nga jëlaat atte ba bëgg ko yóbbu assemblée, man damaa gis ne assemblée du ñëw tuuti ci atte mbiram góor jigéen, parce que Yàlla déjà def ci wax ba pare, wax na daan yi, Yàlla wax na daan yi, mais waxul ne yow yaay daan. Xam-xam lay waxee, dama bëgg ulul albaab yi déglu ma. Mbir mi su fekkee ne intérêt personnel ñëw fi, président jotewul dara ay élection, jotewul dara ak affaire góor jigéen. Man li ma constaté, li ma gis mooy ne am na ñoo xam ne mbir mi defar seen maafe rek nañ ko jàppee, defar maafe mi la rek. Waaye su fekkee Yàlla kese la ñuy waxat, Yàlla moom wax na lim bëgg ne ku ko def lii laa lay fay, wax na lim bañ ne ku ma mooy lii laa lay fay. Te yaakaar naa ne wax bu génnee lu enu maanaa ku ko dégg rek war nga koo xam. Wax ji dafa commencé bëri ci affaire yi Ànd Sàmm Jikko Yi Ànd góor jigéen, Yàlla moom wax na ci jikko yi ba pare, wa innaka la ala xuluqin azim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla jikko bu rafet la ko taggee. Jikko bu rafet nag mooy nga ci làmmiñ ngay commencé. Jikko bu rafet ci làmmiñ ngay commencé. Nit ñi boo leen ooyee, da nga leen oo ci loo xam ne bu ñu ñibbi danañ am dépasse. Waaye oote boo xam ne yaa ngi woo nit ñi ba pare, mujj gi yaa ngi bëgg jënd ay carte, ne di jaay ay carte. Carte dégg naa ko, di bëgg jaay nit ñi ay carte pour taxawal mouvement boobu. Mais noonu yaa ngi wane ne amoo doole. Léegi coono boobu yëpp nga ci nar a daj. Te islam wax na ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla kat tegul doomu aadama bi loo xam ne attunu ko. Yàlla nee na teguma, yow yaa dem ba wax ne manoo mbir mi, pour mu taxaw il faut ngeen cotiser jox ma. Est-ce que gars yi cotisation yi nga leen di laaj xaju ci ñoom? Est-ce que cotisation yi ngay laaj islam digal na la ko? Est-ce que forcément dañ ko war a def? Est-ce que c'est obligatoire? Est-ce que dajale woon cotisation jox ko ñuy feebar gënut? Ah, moo tax waruñ di demee suñu sago rek di jaxase mbir yoo xam ne bokkut. Maintenant nag dama gis ñoo xam ne bu élection di waaju jublu si, dañuy créer ay kuréel pour xoqatal président bi, pour tiital ko. Mën naa am sax benn parti moo leen ngemb, dafay am, dafay ngemb, parce que boo analyser mbir yi dangay xam ne lii nekkatul Yàlla waaye politique la. Donc may ñaan buñ jël islam di ko politiquer, buñ mbubboo islam di ko politiquer, parce que Yàlla wax na ne araayta llazii yukazzibu bi diini. Diine ji Yàlla moo ko aar, Yàlla moo ko sàmm. Mën ngaa dem ci télévision jotal ba lixwaan yi wala aaya. Man terewuma jotal de. Ànd sàmm jikko yi, ànd naa ñoom 100%. Jikko yi dañ ko war a sàmm parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko yónni na ko waxal. Mais gannaaw boo fi jógee, saxaaba yi nañ wax, gannaaw gi taabiina yi lañ wax, gannaaw gi Yàlla ne balligu anni walaw aaya, yonent bi ne balligu anni walaw aaya. Message bi ma fa bàyyi, communiqué leen ko, xadis yi communiqué leen ko. Ku xam benn xadis na ko communiqué ak waa këram, élève bi na ko communiqué ak école am, imam bi na ko communiqué ak jumaa ji waxtu yi julli. Waaye waxu la nag yow carrément nga taxaw sol sa dàll bëgg samp assemblée bu bees ci république bu toll ni Sénégal, nga bëgg tey yar di atte di dugal sa loxo ci loo xam ne leer na yow matewoo ko. Loolu wax dëgg Yàlla man foofu d'accord ma fa ak ñoom. Man daal li ma gisoon mooy ñu oote conférence wax li Yàlla wax, boobaa d'accord naa ñoom 100%. Nañ dem ci jumaa yi wax li Yàlla wax, d'accord naa ñoom 100%. Mais bu ñuy wax nañu maîtriser seen langage. Yàlla nee na lii baax na, Yàlla nee na lii bon na. Mais nekk président taxut ku neex nga jóg attaqué la. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Maanaam dafa am loo xam ne nii àggut ci pouvoir président de la République, àggut ci mu jël yar di caw nit ñi. Nit ñi bul fàtte ne Yàlla moo lay bind liberté. Hatta Yàlla sax dafa wax ne fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Képp ku neex nga gëm ma, ku neex nga weddi ma. Kon force la jub tey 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 ko président sax mënu ko, lasta alayhim bi musaytir. Maanaam ñoom li ñu bëgg def loo président, président mënu ko. Nit ñi liñ bëgg mu nekk seen liberté, ñu bëgg koo def, yaa nga xam ne ñun ñoo ko choisir. Loolu islam ci boppam moo indi li ñuy wax liberté, xurriya. Liberté boobu nag Yàlla wax na la fi mu em, nee na boo ko jéggee nag man Yàlla man danaa la daan, tilka xuduudullaahi falaa taqrabuhaa. Mais waxul ne nit ki na daan, nit ki na fàttali doomu aadama bi ne ko frontière baa ngi nii, na teg barrage. Mais nag bu xëttee jàll, waxul la nga topp ko. Yàlla ne na bàyyi ko, man maa amee mataar bi, man maa koy topp. Frontière baa ngi nii, tegal affiche bi rek ne ko fii nag nga em loo. Bu débordé nag jàll, Yàlla ne bu ko topp, bàyyi ko, man mi nga xam ne maa ko waxoon emal fii, yow tamit nga ñëw fàttali ko ne ko Yàlla na nga em fii, moom mu ñëw continuer, bàyyi ko ak man mi nga xam ne maa ko bind, maa ko créé, maay borom société bi, maa moom lu nekk ci société bi, man maay ki nga xam ne maa xam ne laay rek nag moom. Donc maintenant su ma sañoon ñoom ñu wàññi seen ay manifestation, wàññi tamit wax ci affaire bi lu bëri, parce que ñu bëri bëri ñu ngi commentaire ne doomu aadama lu mu déggu rek mucc na ci. Parce que bu ñu continuer di wax, xale yi di juddu di xàmmee, di dégg loolu, di ko miin, di ko recherché, loolu tamit genre oote la boo xam ne ñu ngi koy defal ñooñu te xamuñ ko. Man c'est parce que am na lu gën a am importance. Waxoon ci njàng mi moo gënoon a am importance.
Waxuñ ci pauvreté bi moo gënoon a importance. Aussi waaraate dafa am nu ko Yàlla waxee ci Alquran: wa qulu linnaasi xusnan. Nit ñi boo leen di wax, wax leen wax bu rafet, wa jaadilhum billati ahsan. Waaye dajale ay nit, ay góor ak jigéen, ñu jël ay microphone, yaa ngi dégg, di wax langage boo xam ne képp ku ko dégg dana xam ne lii sabotage la. Ci réew mu toll nii ngay mobiliser ay nit, yow doo sëriñ bu nit ñi xam, diine ji teguñ ko sa loxo, nommé wuñ la ne la yow yaay mufti jumhuriya, amoo benn nomination boo xam ne moo lay permettre nga mën a taxaw wax ci diine nu la neex, wax ak nit ñi nu la neexee. Kon yaakaar naa jot nañu organiser wu. Pays arabe yi boo ci génnee lu mu rëy rëy, kenn nit mooy wax ci diine te lim ci wax ñëpp wóolu ko. Sénégal lu tax mënuñoo wóoluwante? Aussi place yi sëriñ si ñu bëgg a toog, lu tax? Ah, Touba nekk fi, Tivaouane nekk fi, Medina Baye nekk fi, Ndiassane nekk fi, Imaamu Laay famem nekk fi, gën a jàng ñëpp, gën a xam Dakar. Aussi mbiru diine ñëpp ci war a wax, waaye nag damaa yaakaar ne wa kaanu axaqa biha wa ahlaha, am na ñoo xam ne ñoo ëpp cër ci wax te ñoo gën a xam, waaye nag nopp wax la. Damaa yaakaar ne am na loo xam ne bu dansé woon ba laaj wax, yaakaar naa dana am ñoo xam ne ñoo koy wax.
Mais imam, boo gisee ampleur bi yëpp la mooy ñu voté ko, mais ya xalaatoon ñu voté ko mu moo gën, parce que bu fekkee lu ñu wax aussi nañ ko voté, ñoo ngi woote nañ ko voté, nañ ko voté. Je pense que est-ce que duñ ko voté tamit moom tamit ñu leer seen bopp, ñu xam nañ voté nañ ko, ku nekk xam fi nga féete moo gën, loolu moo gën a mën a fay wax ji.
Waaw, xam nga soxna si, léegoo-léeg comme ni ma la wax rek, communication dafa baax. Nit mën naa dugg ci loo xam ne amu ci xam-xam. Saa soo duggee ci loo amul xam-xam rek da ngay juum. Gis nga assemblée, affaire politique ak affaire yorin réew dafa am ñoo xam ne liñ ci xam, sëriñ suus ami sàmm jikko yi mënuñoo muuse ko waane ba xam ko ci, parce que lii ay spécialiste lañ nekk ci ay gouvernement yu bëri bëri, xam lii yëngatu, xam nangam ak nangam, xam bu ñu defee lii lan moo ciy topp. Tey bu ma la nangulee danaa nangul kii. Dëkk bi ñoo ci bokk yem dëkk bi. Dëgg la, bu ñu waxee dañuy wax ne li ëpp ay jullit lañ, waaye tamit jullit ñooñu am na ñoo xam ne am na seen bëgg-bëgg bopp, am na ñoo xamante ni duñ jullit. Kon donc am na ñoo xam ne li ñu leen dénk, li tax ñu dénk leen ci, dañ ciy liggéey ay at, am ci ay expérience, am ci ay diplôme. Yaa ngi dégg, ñu dénk leen lu toll nii réew, am ñoo xam ne li leen def président assemblée du ay wax-wax, du ay kaya kaya. Président assemblée yombut, xam loi yi, xam test yi yombut. Donc man damay ñaan nit ñi wax ci li nga xam ne moom lañ maîtriser, loo maîtriser wul nga bàyyi ko. Aussi tey jii juñu naa la benn mbir: ñii dañoo bëgg ñu voté, ñii dañoo bëgg ñu voté. Tey boo ñëwee ànd ak sa mbooloo ne nañ ma woteel lii, ëllëg benn waaye hôtel ñëw ne nañ ma woteel, autorisé ma. Léegi est-ce que ci xel rek lay wax ak yow de, ci xel rek, est-ce que gannaaw nangul nañ benn kuréel bu taxaw mais nañ leen voté lii, est-ce que beneen kuréel bu jógee ne nañ leen autorisé lii, léegi ensemble nu ñuy def? Question rek laa la posé de. Moo tax il faut ñu def attention, nañ bàyyi kenn ku ne wax ci li nga xam. Imam bi neen ci sëggi sigi ak xadis, qaala Allahu qaala rasul, wax ci lim xam. Dossier bu génn mu wax la ci Yàlla wax mu em ci. Waaye nag nañ appliqué, taxaw carrément ne da ngay def benn mouvement ne nañ appliqué. Ah, loolu lu jar a seetaan.
Jërëjëf Imam Niass. Monsieur Wade, léegi yow lan nga si mën a wax à propos si conférence de presse ba nga xam ne waa Ànd Aar Jikko Yi wax nañ ko pour ñu criminaliser lii di homosexualité? Lan mooy sa xalaat?
Waaw, xam nga dëkk dafa am lu muy doxee, dëkk ay pàcc la. Xam nga président de la République, comme li ma la wax, dañ koo dénk. Président bu ñu la dénkee da ngay déglu sa askan, doo déglu benn courant rek. Te coow li du gaaw a fay, ndax dafa ñëw mel ni waxtaani tëx. Xam nga waxtaani tëx léegi lay nirool. Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom dañ ne nañ criminaliser. Président ne leen loolu am na fi, ñii buñ defee lii dañ leen di caw. Depuis bi fi Senghor nekk ba léegi loi boobu mi ngi fi. Aar Sàmm Jikko Yi ne noonu doyul, te boo xoolee quelque part doyul, ndax di ngi bëgg a màbb ëppal, ndax ñun ñëpp dañu am ay pas-pas. Buñ tëjoon seen ay pantara ñoom, buñ tëjoon seen pantara mën naa am sax kenn du leen dégg, mais buñ demee bay fekk nag jàkka di fa yéeg di ko fa def, loolu day andi problème.
Kon il faut président déglu ñaari courant yëpp. Sama gis-gis man, ni mu dégloo courant ñoom Moustapha Gueye, déglu beneen courant bi, déglu imam président, li mu wax lu am solo la. Ñëpp mënuñoo taxaw ci kanam, ñi taxaw ci kanam na ànd ak teggin. Nit ki, Yàlla suñu borom bindul deux êtres identiques qui pensent de la même façon, amul. Waaye nag wax ji bu amee teggin, ñu toog waxtaan, ay borom xam-xam rek nekk Sénégal, te Sénégal ay kër yu mag ci diine dañ fay nekk. Suñu toogee waxtaan ne ñun bëgguñ lii, mais législateur bi da koy dindi. Niñ voté loon Ablaye Wade ba mu falu, gars yi bi ñu demee ba ne bëggatuñ Ablaye Wade, dañ ko wane fa dindi ko. Législateur bi aussi bu gisee ne lii dañ ko war a def, dinaa la jox benn exemple. Latif Jamra moom moo criminalisé yamba ak drogue bañ def 10 ans. Tey kaso yëpp bu feesee, loi bi la, ndax gungewuñ loi bi. Loi ni da koy defar, nit buy defar nag moom mooy jubbantiwaat. Kon affaire yi góor jigéen yi nga xam ne fan yi lëmbee na réew mi, li si moom wax mi ngi si, y a un côté politique mi ngi ci, wante ñun ñoo ne bëgguñ lii. Président bu dégloo ñëpp, na xool gars yi toog étudier comme conférence bi nga wax, bu ñu toogee def ci assise waxtaan, dana jeex.
Waaw, comme na ko sama chroniqueur waxee, parce que affaire bi mi ngi am ampleur, mi ngi gën di yokku de fur et à mesure, à chaque fois mi ngi am gën a am doole. Donc su suñu xalaat rek mooy que nañu déglu les deux parties, déglu ñëpp. Suñu paree ñu jéem a xool, def toog waxtaan, ñu xool lu gën si suñu réew, da nga xam ne dana mën a freiner lii di homosexualité, mu mun fa jógee. Bu ñu fa jógee, monsieur Wade, aussi bëggoon naa aussi ñu waxtaanee si lii si mais affaire mairie bi, mais loolu xam naa dama koy si Imam Niass laay dem. Imam Niass, nan nga gisee installation mairie bi, niveau mairie, nan nga gisee seen installation ak lan nga leen mën a wax?
Affaire yi maire yi, man li ma ci man mooy ñaax leen rek, ñu xam ne askan wi ñu am ci ñoom confiance, yaakaar leen, jël seen kàddu dénk leen ko. Te jullit ñi bu ñu sérieux jubal, kenn ci ñoom mën na leen représenté, mën naa denc seen alal, mën naa amee seen kàddu, mën naa amee seen lépp. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne kenn ku nekk ci yéen liñ ko dénk moo amee responsabilité boobu, te bés penc danañ ko laaj nan la ko amee woon. Kon maire bi moo amee responsabilité lépp lu xew ci maire bi, muy alal, muy lu nekk kàddu, te bés penc danañ ko laaj. Kon maa ngi ñaan ñi nga xam ne wër nañ dagaan kàddu nit ñi bañ fal leen, ñu sérieux, ñu jubal, ñu xam ne affaire yi maire du affaire yi caaxaan. Doomu aadama dafa bokk ci maanu loo moomu bul ko jël, waaye ñi fal la maire, fala guñ la nga jël suuf si teg ko bët, fala guñ la nga jël xaalis bi teg ko bët, fala guñ la nga ñëw ci koñ bi, képp ku amoon place nga naan na ma ko ool, génne leen ci lii, naan monte ay boy, yaa ngi dégg, di dugg ci yoo xam ne leer na la ne lii taxutoon ñu fal la. Te gis nga affaire yi maire yi commencé naa ci dégg wax yoo xam ne lu nit ñi war a bàyyi xel la. Dégg naa ci ñuy wax affaire yi parité, ne bu ñu falee benn góor dañoo war a fay benn jigéen. Am na att yu bëri yoo xam ne tubaab bi ci alquran la ko sàccee. Est-ce que xam ne tubaab bi moo ko ne alquran di ko liir? Att yu bëri ci ñun lañ ko jëlee. Yàlla moo ne innal muslimiina wal muslimaati, fu góor taxawee rek jigéen taxaw na. Parité bi duñ mas a nangu ne ñoom ñoo ko indi. Parité bi alquran moo ko njëkk indi. Yàlla moo ne innal muslimiina wal muslimaati, jullit ñu góor ñi, jullit ñu jigéen ñi. Xanaa ka ñi mooy parité. Kon keñ yenn maire yi nga xam ne nii, ah, wax dëgg Yàlla, fu ñu taxawalee benn góor dañ taxawal fa benn jigéen rek. Waaye góor un, góor deux, góor trois, góor quatre, cinquième nga indi benn position teg jigéen. Préfet bi sax dafa quitté réunion bi dem ndax loolu, parce que dañoo teg cinq góor, quatre góor, soo di indi jigéen. Kon yooyu noonu nañ koy bàyyi xel, parce que jaru ko. Image la boo xam ne dafay xaw a am lu muy niru quoi, donte sax jigéen bi moo ci d'accord wala gars yi ñoo ci d'accord, mais gannaaw mbir mi dafa am loo xam ne noonu lañ ko programmé. Pourquoi ba ñuy voté góor ñi jigéen ñëpp a voté? Kon image la boo xam ne dafa rafet, nañu bàyyi xel loolu aussi. Dégg naa ñoo xam ne ñu ngi wax naan am na ñuy fal te fekk Maîtriser wuñ mbir mi, kooku choix waa koñ ba la. Am na loo xam ne choix waa gox bi la. Am na koo xam ne li tax ñu fal ko mooy dëggoom, parce que nit ki mën naa am xam-xam te dëgguwut. Nit ki mën ngaa nekk mag ba pare te amoo personnalité. Kon donc nañ bàyyi gox yi, choix yi nga xam ne waa gox ba ñoo ko choisir, ñu dund ci. Xam nga, élection présidentielle loolu neexutu coloniser, parce que Sénégal lépp la. Mais élection maire, waa gox bi ci boppam ñoo dëkk ak soxna si, gis heure bi muy génn, heure bi muy añ, itte bi mu am ci koñ bi, mu posé candidat, ñu óolu ko, fal ko. Kon nañ bàyyi waa gox bi ak seen choix, ñu xool ci kanam lan mooy xew. Waaye nit commencé rek nga ni imam la woon, warta falu maire, musicien la woon, warta falu maire, keccal la doon jaay, warta falu maire. Loolu ak nomination du dara, parce que nit ki bu jàngee mën a lire test yi, métier bi mu nekkoon di ko liggéey, mais jotewul dara ak maire bi. Maire bi moom ku ne xam ne ni muy tëddee, du ay test loi, du ay avocat, nangam ak nangam ak nangam. Da ngay respecté gox bi, liggéey gox bi, yi ñuy digal liggéey li ñu fa fekk nga yokku ci. Kon donc man damaa gis ne daal nit ki bu fekkee ne mën naa liir, jàng na, am na xam-xam, métier bu mu mënoon a def rek, bu ko waa koñ bi choisir fekk mu sérieux, man wax dëgg Yàlla damaa gis ne ko mën nañ ko bàyyi mu liggéey.
Ñoo ko déggandoo, mi ngi noonu. Imam ñëw na ci ay points yu bari yu essentiel aussi. Kon mi ngi noonu. Monsieur Wade, lan nga mën a wax ci installation des nouveaux maires et aussi ak parité bu ci nekk ci biir? Gis nañ ci aussi am na ay problèmes yu ci nekk yu ci am.
Waaw, xam nga installation maire yi mënuloon ñàkk difficulté yi, parce que xam nga li ñu doon wax école de parti. Xam nga politique tamit du caaxaan, dafa am ñu ko moom. Ñi ko moom doon ko doxal, ñoom ñoo dem ba juum, askan bi weddi leen, andi beneen xeeti politicien bu bees boo xam ne xamuñ dara ci politique. Dafay andi problème, parce que problème yi mooy lan? Texte yi ñu war a jaar war ko mën a respecter, defuñ ko. Même ba ci dépôt yi, am na ñoo xam ne dañoo juum nu ñuy déposer entre mandataires yi ak nu ñuy bindee affaire sax xamuñ ko, ba loolu tax ñu forclos leen. Kon askan bi moom maire yi affaire de gox la, mais buñ siy dem bay wóolu nit di ko jox, nañ am hauteur. Kan mooy gagné? Du maire bi ñu fal bees mooy gagné, population bee war a gagné. Ka fa nekkoon bañ jënd ko fa, lépp lu mu xam si lu baax te mu war a dugg ci goxam, bu buggee goxam, bugg boppam, na ko jàppalee kooko. Il faut qu'il am ñu am habitude de travailler ensemble, def benn consensus, parce que askan bi sonn na te coono bi dafa yàgg. Il faut qu'on arrête, ndax yi ñuy wax nii yëpp caaxaan la. Bu leen askan bi taxee jóg, muy opposition, muy comme les gens du pouvoir, danañ def benn say liggéeyal askan bi, ndaxte coono bi yàgg na te waaw, te dafay war a jóg nag.
Mu ñuy mujjee nag mooy point bu mujj bi la ñuy waxtaanee, mooy crise scolaire bi. Ñëpp xam ne actuellement dëkk bi lëmbe na lool, parents d'élèves yi tiit nañ, am nañ ñàkk njàkkare, les élèves aussi ñoo ngi revendiquer seen droit, mooy que ñu normaliser les cours. Donc yow Imam Niass, en tant que directeur de franco-arabe, lan nga gisee jàngat boobu ak lan nga si war a mën a wax?
Alhamdulilah, soxna si, mooy li ma la doon wax sànq rek, dafa bokk ci way ak ñor nga njëkkee fi nga war a njëkkee, tàmbali ci tàmbalikaay ba. Xam nga tey bu fekkee wax nañ ne xam-xam mooy njiit, xam-xam mooy numéro un, kon ngay Sénégal yi war na concentré wu ci année blanche bi mu bañ a am ñuy tal ay yeneen mbir, loolu du échec. Nangam ak nangam, suñ xale yi nga xam ne ni ñooy avenir réew mi, nga xam ne avenir réew mu nekk mi ngi ne ci xale yi. Damaa yaakaar ne oote woon conférence, waxtaan ci loolu, jëm ko suqali, fexe waxtaan ak jàngalekat yi, ñu dem jàngale ji, bañ a sacrifier xale yi, dem jàngalekat yi dem jàngale ji, gëm ne Yàlla moo leen di wërsëgal, parce que jàngale dafa nekk métier mu noble boo xam ne ku la ci fekk du la xeeb. Wërsëg bi Yàlla moo ko amee. Nañ am personnalité, nañ doylu. Te dégg naa ci ñoo xam ne ñu ngi wax naan am na ñoo xam ne ñoo leen jàngal wala ñoo leen ëpp xam-xam, ñoo ëpp salaire. Loolu mbiri Yàlla la, mais nit mën ngaa jàngal nit, kooku ëpp la wërsëg. Man bëgguma toujours ñuy dépendre ci diw defaluma. Dëgg la nag, lu nekk rek am na sabab, wa ja'alnaa li kulli shay'in sababa, mais mu njëkk mu mujj da nga xam ne Yàlla rek moo wërsëgal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne adduna yëpp suñ dajee woon bëgg laa may loo xam ne Yàlla xañ na ko, mënuñ ko. Mu ne adduna yëpp aussi buñ dajee woon bëgg laa xañ Loo xam ne Yàlla jox na la ko, mënuñ ko. Mais yonent bi waar nañu, pourquoi ñun duñu waaru? Jàngalekat yi, maa ngi leen di ñaan lillaahi wa rasuuli, nañ dem jàngale ji, ñu continuer xale yi, bañ année blanche am ci réew mi. Ñu xam ne xale yi ñooy seen doom, ñooy seen avenir, parce que doom nekkul ki nga jur rek, ñëpp seen doom lañ. Aussi ñu ñaan état mu jàppale leen, parce que tamit su fekkee da ngaa war a xëy dem jàngale ji, war a jox madame dépasse, war a joxe saabu, war a joxe lu ñu fóotalee sa yére bi ngay sol, neexul tamit nga génn noonu rek ak benn affaire. Kon donc blocage boobu tamit maa ngi ñaan état mu gën cee góorgóorlu. Aussi tamit waxtaan yi nekk waxtaan boo xam ne waxtaan bu sérieux la, mais bu ñu la wooyee discussion ko dégloo doo xam mbirum enseignante yi, mbirum éducation kuñ koy dénk na fekk nga jàng jàngale, nekk ci ñoom, xam li ñuy dund. Kooku bu ñu ko joxee ministère bi wala ñu dénk ko dara ci njàngale, dana yombal mbir mi. Waaye nag fali yaama neex, fali mbokk, fali nangam, yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne lu tardé réew mi la. Kon daal man ma sañoon ñu teg mbir mi ci barabam, parce que ñàkk teg ci mbir mi ci barabam, conséquences yaa ngi nii feeñ ci ñoom.
Monsieur Wade, lan nga si mën a sànni si affaire crise scolaire ba? Xam naa sax thème bi moom du tey, du suñu thème, parce que ñoo ngi koy jàppal beneen numéro ba nga xam ne mooy d'ici samedi incha Allah daañu leen jëlal benn plateau spécial ba nga xam ne si crise scolaire bi la ñuy waxtaan, ñu am ànd ak si ay suñuy invité. Mais loo si mën a wax?
Crise scolaire bi soo koy dégg sax dafa dem ba mel ni comme ni Tabaski yi ñëwee daal lay ñëwee. Dafa dem bañ saxal ko, te saxal bi li président wax moo si nekk, ñàkk sérieux rek la. Gouvernement bi dafay jouer championnat boo xam ne nawetaan la, les enseignants ñoom di football corpo. Voilà la réalité au Sénégal. Dañuy jël engagement yoo xam ne duñ ko honoré. Président bu demee ba wax ministre am na ko jëlal loo mën a honoré, cela veut dire que ne ñu ngi jël ay engagement yoo xam ne à chaque fois duñ ko honoré. Te man jàngat bi ma si def dafa xaw a profond. Dëkk bu ñu bëggee mu dox, duñ foyee enseignement ba. Enseignement, ñun bi ñu nekkee xale, boo li daan taf boo gisee sa maître nga daw, xam nga la la sa doon fekk, ndax dañoo amoon autorité. Mais autorité boobu ñu enseignants yu njëkkee amoon, ñooñu dañ ko bëggoon seen bopp, mu nekk sacerdoce, mu nekk seen xol. Je dis tout le temps que dans les pays tiers-mondistes dañuy ñàkk chance, ndax sauf qui peut la. Da ngay gis ku bëggoon a nekk médecin, amoo les moyens pour continuer tes études pour être médecin, tu te retrouves enseignant. Du sotti, doo jàngalee xol. C'est comme quelqu'un qui a voulu être docteur, il se retrouve policier. Dana la door liif yu ko commissaire, yu la commissaire sant ko ko, mais defee ko xolam, defee ko bëgg, ndax liggéey da nga koy bëgg, da ngay am amour. Il faut que nag ñu gën a gëstu, def les assises de l'enseignement, xool ñi bëgg enseignement, ñu jox ñooñu ñu yor ko di jàngale. Parce que nag enseignants yi aussi, il faut ñu wax ak ñoom, ndax système éducatif bi depuis bi fi ñu Iba Der nekkee di alerter, mi ngi commencé yàqu. Tey école privée yi nekk Sénégal, genn wàll gépp ñoom ñoo ko moom, même buñ amul kayit ñoo ko moom. Te buñ continuer danañ rey école publique bi, te ñoom si école publique bi lañ jaar ba jàng ba am li ñuy am. Kon war nañoo delloo njukkal école publique boobu ba du sooxe, ndaxte Sénégal du dëkk ay borom alal, dëkk baadoolo la. Kon su boobaa am na ñoo xam ne ñu bëri seen doom dootul jàng ndax mënuñoo fay privé. Il faut que ñoom it ñu sérieux, revenir en arrière, xool que ne dañ war a jàngale di fayeeku et non pas di xar mat. Ça, c'est une vérité qui est là. Dara nag bu ñu ko buggee faj ñaari côté yëpp, muy état bi na góor-góorlu. Njàng ak médecine du caaxaan ci dëkk. Ñooñu dañ leen a war a jox loo xam ne ñun ku leen gis def leen sax demi-dieu, ndax ñooñu ñoo yore liy andi émergence ak développement.
Man damay lancer appel rek, mooy waa syndicaliste yi, ñu xam ne dañoo yore seen nièce, seen sœur, seen neveu ak seen doom ñoo nekk ci école yi. Donc ñoom ñoo war a jéem a essayer de négocier ak état bi, même si bu fekkee état bi aussi lu mu leen proposé arrangé wu leen, nañu am lu ñu bàyyi. Suñu ko bàyyee, état bi aussi am lu mu bàyyi moom tamit, ñu jéem a trouver solution, xale yi mën a delluwaat école, ñu mën a sauver année bi. Ñoo ngi leen di jox rek dig daje. Xam naa damay bàyyi sax imaam daal di tàggatoo ba pare. Imaam, tàggatoo, mën ngaa tàggatoo.
Soxna si, maa lay sant bu baax di la gërëm. Maa ngi tàggatoo ci kàddu yu gàtt, di fàttali Sénégalais yi ne dëgg rek mooy mujj. Sénégal du woon wenn na ñun duñ nangu xoqatal wala chantage. Nañ bàyyi chantage yi ñuy dugal ci njàng mi, nañ bàyyi chantage.
Toujours bu élection jublu see rek, chantage dafay am fu nekk, sabotage dafay am fu nekk. Lu bëri mi ngi xew, am na ñoo xam ne xam nañ lu ko waral. Fi mu ne parti politique yi dañoo dugg ci jàngale mi, dugg ci enseignants yi, dugg ci sëriñ si, dugg ci ay sàmm jikko, fu ne lañ dugg. Léegi nag toujours boo seetloo, boo constaté dara bi waaj a ñëw wala bu ñu waajal dara, dañuy gis ne am na ñoo xam ne dañuy mbubboo loolu, def ko occasion. Mën naa am sax dara xewut, ñëw dara xew na. Te Alquran wax na ne wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Na ngeen moytu problème, parce que bu accès du em ci ñi ko déclenché. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may jàmm ci réew mi. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci suñu assemblée. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci suñ réew mi nga xam ne réewu jàmm rek la, jàmm rek moo fi. Yàlla ñu ko Yàlla may ci barke Alquran karim. Soxna si dina sant, dina gërëm ci émission bi ak dalal bi ñuy dalal. Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci monsieur Wade. Lan ngay tàggatoo, sa dernier mot?
Xanaa di wax ñaani imaam yi, Yàlla dégg ko rek mu sotti, ndaxte dëkk boo feebaree faju, boo buggee déplacé wu muy le transport déplacé wu, soo buggee jàngi jàngi. Loolu de bu amee rek fitna dootul, fitna day wàññeeku, day jeex. Kon imaam, Yàlla na Yàlla dégg la ba andil ñu jàmm, ndax jàmm si la lépp xaj. Waaye àdduna bi fi mu toll, jàmm léegi ay point la. Da nga war a lekk ba suur. Xam nga ku lekkul ba suur munoo am jàmm. Ku war a jàngi jàngi woo, mën ngaa nekk wuyu, mën ngaa dugg foo warta dugg. Ku feebar faj woo, loolu dafay métti. Moo tax ma ne imaam, ñaan bi Yàlla na ko Yàlla dégg, ndax suñu dëkk yi dafa sooxee loolu, ndaxte conscience bi ñu war a am, c'est tout le monde, l'opposition, le pouvoir. Dëkk bi bu ñu buggee mu dox, bu ñu buggee mu defaru, dañ ne jullit lañ. Cette solidarité dont parle Dieu moo gën a puissant mécanisme yi fi doomu aadama yëpp teg. Baatu Yàlla dara gënu koo foor. Buñ ci saxoon gis ko rek dem si. Imaam wax na ko sànq, dëgg la, tubaab bi duñ ko nettali, duñ ko wax, waaye dañuy xool la nekk sa Alxuraan, ñoom ñu koy jëfoon. Moo tax ñu ñuy doublé nii te ñoo leen mën fop. Kon nag ñun ñi oote woon ne Abdallah lañ gëm, Nabi lañ gëm, nañ ko teg si yoon, nañ dund loolu, gëm loolu. Buñ ko defee rek jàmm dina ñëw. Yàlla na Yàlla def si réew mi jàmm, yokkal ñëpp xéwal, ba ku nekk sa sago nga dellu siwaat si école bi, xale yi dellu siwaat. Ndax dama am kersa, barkaat démb dama dégg benn xale si mbedd mu naan benn xarit bi, xam nga depuis le 1er janvier laa gëj a bind kii leçon. Xam nga ça c'est triste.
Ndax ñu ngi revendiquer ñoom tamit seen droit mooy ñu delluwaat ci classe yi.
Kon nañ bàyyiwaat xel les priorités. Dëkk dafa am ay priorité, dafa am ay ponk. Gis nga lépp lu jëm si po, suñ borom bëgg ko. Kon buñ bëggee nag pays africains yi, rawatina Sénégal, lépp lu jëm si po rek mën nañ faa dugal ay milliards, mais lépp loo xam ne farata la dafay sooxe. Imaam, dinaa la wax ne enseignants yi corps la, enseignant corps la, douanier corps la, magistrat corps la. Dañoo niveler nag corps yi, ku si nekk ñu naan hiérarchie A, hiérarchie B. Bu ñëpp tolloo, kuñ jox junneem rek kenn du kaas. Kon Yàlla na Yàlla def xel yi ñëpp dellu si, état bi dellu si xelam, ñi ñu ko séqal muy citoyen yi, ñu jëflante lu baax, di waxtante lu baax, Sénégal jëm sa kaw, jëm sa kanam. Jërëjëf, wasalaam.
Jërëjëf doyen, contentement la woon, fierté la woon pour toog ak suñu PDG di Moustapha Niass. Et aussi comme ni ngeen ko tàmmee di ko gis chaque jour, heure bu ma toogee rek damay accompagner wu ak monsieur Wade, moom mooy sama chroniqueur. Donc maa ngi leen di jox dig daje beneen numéro incha Allah. Jaa ngeen jëf.